Seen rendez-vous incontournable de la semaine ñëwaat na comme niñ ko tàmm di defee, sunu kaay yi ci biir sunu Label TV, ci xolu Sénégal, ci xolu sénégalais yi. Ma leen di nuyu comme ni ñuy nuyoo buur, di leen di jaajëfal bu baax, di leen di souhaiter aussi ngeen passer un très bon début de semaine. Ci kaw loolu, tey ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy série télévisée yi nga xam ne lëmbee na Sénégal njaay ak en tout cas diaspora bi aussi. Ñu nar cee xool nag naka la ko askan wi gisee ak vraiment est-ce que liñ ciy xaar, série télévisée actuelle yi ñu ngi koy jox, ñu ngi ñuy jox aussi par rapport à la jeunesse. Balaa loolu, ma ànd seeg sama chroniqueur di jëlu am tamit nag benn jeune bu engagé. Ñoom dañoo jël série yi def ko seen biir xol. Xam naa après Amadou moom dinañu si wax lan moo si xalaatam en tant que jeune. Balaa loolu, di jëlu, ma bàyyi la nga nuyoo. Bonjour laa la wax, waxuma la nga xaabaabal.
Bon début de la semaine à toutes et à tous suñu téléspectateurs. Mais Ouré, dama saa dama ma yónnee vocal. Xanam bi xaw ma baat bi loo ko dal, xaw ma dafa feebar, xaw saa waay daf ma yónnee vocal. Man pour man dafa feebar, xaw ma loo ko dal, xaw ma, je ne sais pas daal. Merci beaucoup à toutes et à tous. Mais tey moom tu vas bien, hein?
Mais je vais beaucoup mieux, alhamdoulilah.
Ça va quoi?
Waaw, ça va. Week-end bi ça a été très dur.
Ta voix est douce là.
Voilà, c'est normal. Dama ko ñaan nag ne nag baat bi dellu si balaa lundi, parce que week-end bi moom sonnoon naa, mais alhamdulilah.
Merci beaucoup suñu téléspectateurs yi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yéen, di leen remercier bu baax. Suñu émission bi ngeen daan suivre chaque jour du lundi au vendredi, suñu kaay yi ànd ak. Mais li nga may xoolee nii lan la?
Ah, danga dama laa namoon rek.
Ah merci, di leen remercier bu baax a baax, merci beaucoup. Lii moom.
Voilà, donc Amadou, fii mooy émission kaay. Benn kaa ngi nii. Je pense que remarqué nga ko, kaa la ci biir kaa yi. Na nee naa leen jarul sax ñu génn si biti di wuti ay kaa. Mais donc ma bàyyi la nga nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan.
Waaw, salaamaaleykum soxna Fatou. Maa ngi nuyu grand bene.
Di jëlu.
Di jëlu, maa ngi nuyu waa kër gi. Di nuyu aduna. Di nuyu Sénégal yëpp. Waaw, particulièrement tamit aussi maa ngi nuyu sama waa famille. Di leen jaajëfal, di nuyu tamit sama copains yi. Di nuyu suñu waa koñ. Waaw, rawatina fa ma dëkk Arafat Grand Yoff, plus particulièrement yoonu ndox. Waaw, di aussi di profiter ci occasion bi di remercier sama yaay, di ko ne jaajëf Sisa Wande. Waaw, lii lépp moom la, di ko jaajëfal bu baax. Mention spéciale à Sisa Wande, sama yaay mama Aji Si. Waaw, di ko ne debbo mo wóolum neere, di ko jaajëfal bu baax a baax. Maa ngi ñaan aussi tamit émission bi ñu tàmbali ko ci jàmm, jeexalee ko ci jàmm, te lépp lu ñu fi wax tamit mu doon njëriñ ngir askan bi, mu doon tamit leçon boo xamante ne ñun tamit dañ ci profité di ci jàngale en tant que première expérience. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Maa ngi lay jaajëfal yow tamit Amadou. Dama yaakaaroon ne sama chroniqueur rek a mën a nuyoo xaabaabal, mais ndekete invité yi tamit des fois nga tase kaa boo xamante ne day ñëw di xaabaabal, moom li ñu war a nuyoo yëpp nuyoo na ko. Donc dañuy dugg ci biir, xuus ci biir émission bi. Amadou, ñu lay jaajëfal bu baax ci sa teewaay quand même. Li nga remercier aussi sa yaay, je pense que yaay am na une très grande place ci éducation bi, surtout que tey li ñu nar a waxtaanee dafay laal aussi par rapport à l'éducation xale yi. Mais balaa loolu, toujours dañuy jaar ci li nga xamante ne moom mooy actualité bi, ñu jël ci benn point di jëlu. Ñu gis ne donc ci élection législative yi, donc leader u Yewwi Askan moom dafa repousser li nga xamante ne moom mooy la RTS mi nga xam ne quand même c'est une chaîne publique. Lan mooy ci sa xalaat par rapport ak médias yi, pas politiquement mais par rapport ak médias yi?
Médias yi, waaw, man li ma ci jàng, li ma ci analyser mooy ñaari mbir laa ci analyser, ñaar gis-gis laa ci am. Bu njëkk bi mooy le leader di Yewwi Askan Wi, monsieur Ousmane Sonko, jël na micro RTS, jàllale ko ne tege ko ne, maanaam daf ko ne soxalu ko, soxalu ma mu participer si suñu man campagne, si suñu ndaje. Alors li ma ci jàngat mooy foofu noonu, moi je vois que ni Ousmane Sonko avant tout, même bu dul politique sax, mais RTS c'est la télé nationale. Suñu télé la, télé askan wi la. Donte sax du ñu jàllale ay activité am, du ñu jàllale meeting, du ñu jàllale ay waxam, mais si.
Ci téléem la moom. Téléem la, c'est la télé De toute une Sénégalais.
Du peuple. De tous les
La télé du peuple. Donc par respect ak jox kër ci télé bi. Donc man sama gis-gis, warul def loolu, maanaam mu jël micro bi tegee ko ne parce que neen soxaluma ko. Avant tout, c'est la télé nationale. Donc télé nationale, li ñu war ci mooy respecter ko, fonk ko, parce que suñu télé la. Donc képp kuy sénégalais, te moom sénégalais la kon comme sénégalais ñëpp, donc télévision la, sama télé, télé ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Donc il n'a pas le droit mu jël ko tegee ko ne voilà, parce que du ñu jàllale sama information et cetera. Loolu entre parenthèses, loolu c'est ci ñoom la. Mais avant tout, c'est la télé nationale, donc loolu waru ko def sama gis-gis. Bu deuxième bi mooy li ma ci xalaat mooy xëy na information moo ñëw avant meeting bi que ni c'est pas sûr nga wax ci micro RTS, xëy na nañ ko def ay ñaaw def yoo xamante ni entre parenthèses ñoom la. Donc man sama gis-gis moo tax loolu moo tax info, parce que moom avant mu def tournée bi wala avant mu def meeting, avant par information day ñëw di gauche, droite et cetera. Ñoom xëy na boobu tamit dafa jàpp ni comme micro RTS la, sama adversaire lañu. Donc mun nañu def lu ne pour ñu def ma dara ci micro pour ma ci mun a nooy et cetera. En tout cas daal, information boobu mun na ñëw, mu xalaat loolu wala mu gis loolu. Moo tax tamit mu jël micro yi tegee ko ne. Mais en tout cas daal, li ma ci wax, li ma ci gis mooy il n'aurait pas dû le faire.
Il n'aurait pas dû le faire. Voilà, pour lan moo tax, voilà, lan moo tax mu def ko, peut-être il a ses raisons, mais juste que ñu rappeler, il n'est pas le premier opposant bi nga xamante ne il a rejeté la RTS. Je pense que maître Ablaye Wade a eu à le faire. Youssou Ndour taxaw na fi ngañ waa RTS. Lan moo tax? Est-ce que RTS day def dafa rangé wu carrément de l'État? Voilà, est-ce que c'est parce que RTS ne donne pas à tout le monde? Puisque comme ni ko Déthié li waxee, c'est une télé publique, c'est pour tous les Sénégalais. Mais Amadou, yow en tant que jeune, est-ce que sentir nga loolu par rapport à la RTS?
Waaw, d'abord lépp loo gis rek, c'est-à-dire ñun Sénégal fii, politique moo yàq lépp. Waaw, parce que xëy na tamit Ousmane Sonko bu ko defee am na raison yu tax mu def ko. Mais man tamit, pour quelqu'un qui aspire diriger la pays, waaw, dama jàpp ne loolu noonu waroon na mën a am benn esprit de dépassement boo xamante ne yooyu noonu war ko woon mën a def. Même bu dul sax tey jii ku jiite RTS mu ngi biir APR. Mais moom rien que mu xool équipe bi nga xamante ne déployé nañu jóge Dakar dem ba fekk ko fu mu nekk di def di couvrir événement bi, waroon na xool si loolu noonu, xool si ñooñu noonu tamit, bañ a def loolu noonu. Mais nag Sénégal, politique dina yàq lu bëri.
Effectivement, dina yàq lu bëri.
Waaw, politique dina yàq lu bëri. Parce que peut-être defee ko ak rancune. Mais kii la rek, réaction
waaw, réaction ay wax yu jiitu xëy na mooy tax.
Voilà, exactement, réaction politique la rek. Kon man dama koy cadrer juste affaire de politique la rek.
Avec de politique.
Affaire de politique la rek.
D'accord, donc puisque tey nag ñun politique wu ñu benn actualité la woon, dañ koy daal di ndar képp foofu noonu ci actualité bi, jàll ci li nga xamante ne moom mooy suñu temu tey, muy askan wi ak série télévisée yi. Voilà, mais DJ Lo, est-ce que yow xam nga luy différence su théâtre ak série télévisée?
Waaw, man li ma ci jàng mooy parce que li ngay wax ni, thème bi ngay wax ni laal nga ma trop, parce que def naa formation entre cinéma ak série ak théâtre.
Yow xanaa tu es l'homme à tout faire.
Non, liggéey bi moo sama liggéey bi moo demee noonu rek. Liggéey moo demee noonu rek. J'ai fait la formation à Pikine avec Lopi, série ki nekk Marodi, Lopi ak Gelongal et cetera, les formateurs, ñoom Mbaye di et cetera ak ñoom
Kon yow bu ma la jëlee nii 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 tey jii, mën nga ma jouer benn pièce théâtrale?
Bien sûr.
Ah waaye léegi commencé par wax ma lan mooy différence
Alors ok, alors différence entre cinéma et le théâtre et la série. Alors cinéma dafa ñëw pour évacuer un message, maanaam éduquer la société, éduquer tout. Cinéma, boo xoolee cinéma bu njëkk ba, suñu bu njëkk ba, ñoom ñu daan jouer ak théâtre bu tey ak série bu tey.
Série yu tey.
C'est diamétralement opposé, c'est différent. Série dafa ñëw moderniser lépp. Série dafa ñëw mu moderniser lépp. Maanaam 2000, Jeunesse 2000 yi ba fu ñu nekk nii, ñoom seen dafa daanaka série sénégalaise moo modernisé loolu. Bokkul ak cinéma bu njëkk ba.
Théâtre yi ñu doon ay ñoom Daaray Kocc ak yooyu.
Ka Daaray Kocc, boo xoolee Daaray Kocc, boo xoolee cinéma bi lu muy joxe, fu mu naan baaraam baaraam buy joxoñ et cetera, boobu ay kàllaama lay wax. Il faut nga dégg lu muy tekki. Mais tey cinéma, série dafa ñëw diaboliser lépp, série dafa ñëw mu moderniser lépp, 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 lépp. Tey boo defee, boo tourné série, bu amul ay image yola ay maa jégalu ci kaddu, boo amul image ay sexy, yow sa série du dara. Alors que c'est diamétralement opposé ak loolu. Dafa ñëw pour éveiller nit, maanaam nga lancer message yoo xamante ni sa kaddu yoo xamante ni képp ko déglu mu gis fa boppam, wala mu nekk si société, wala mu nekk si famille, wala mu nekk si région, wala si réew mi. Mais ñoom dañuy ñëw moderniser loolu yëpp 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 yëpp, def ko 2000 ba
Def ko maanaam un truc boo xamante ne.
Boo xamante ni mun na yàq nit sax. Mun na yàq nit, mun na moderniser na, waaw, alors que mu jàngal nit, mais day yàq nit. C'est
Amadou, d'accord nga si li DJ lu wax par rapport déjà yow, est-ce que xam nga ñoom Jamonoy Tey ak ñoom Daaray Kocc?
Waaw, bien Waaw, bien vrai que ak suñu âge yu néew yu ñu yor.
Xam nga leen.
Waaw, théâtre démb am na yu ñu si jot a seetaan. Te aussi tamit avec Waaw, seetaan naa Mandat bi avec Makhoura Diegey, réalisé par Ousmane Sembène.
Comme yan?
Ñu ngi ko génnee en 1968, parce que man sànq au début balaa ñuy tàmbali émission bi maa ngi la ko expliqué. Nee naa la man bu ma nekkee si internet bi, j'aurais préféré may def ay recherche. Sama xel si lu mu ñëw rek, wala mun naa romb benn affaire sax def si ay recherche. Waaw, seetaan naa aussi ay ñoom Makhoura Diegey, ay ñoom Daaray Kocc.
Seetaan nga Ku ma am ndey, ku ma amul ndey?
Waaw, yooyu noonu yëpp dama ko doon seetaan.
Waa Saint-Louis nag, troupe kii bi, Golbert Diagne.
Ñoom Golbert Diagne, waaw, ñoom aussi ñoom Marie Madeleine. Ñoom ñoo ñëpp dama leen doon seetaan. Mais tey ji, comme nu ko grand bi waxee, boo xoolee théâtre démb ak série sénégalaise yi léegi nii, c'est diamétralement opposé.
Kaala nag.
Ah.
Ma ne kaala nag.
Waaw, vraiment kaala quoi. Waaw, parce que démb, théâtre démb boo xoolee, peut-être kii du gudd, mooy temps durée Waaw, durée théâtre bi du gudd par rapport ak léegi, parce que yu démb yi ngay gën a mën a comprendre thème bi, ngay gën a mën a comprendre contenu bi, message yi ñu siy lancé tamit si nga koy gën a comprendre, te aussi tamit acteurs yi dinañ dem ba jeex.
Durée théâtre.
Waaw, mais par
Mais léegi man lu ma jaaxal, yow en tant que jeune, tey jii nga ne comme par exemple théâtre démb ci nga doon gën a comprendre message ak yooyu, alors que boo gisee jeunesse bi léegi, ñoom série léegi maanaam dafay maanaam day wone un peu, day reflété wu un peu si ñoom. Yow en tant que jeune tey nga ne non, Daaray Kocc ak ñoom kii, lu tax loolu?
Waaw, parce que mun naa ne léegi série yi léegi gisuma si professionnalisme quoi, parce que képp ku jóg ne day dugg si série. Parce que léegi même gars yi bu ñu wootee casting sax, da ngay gis ay milliers de jeunes ñoo fay nekk. Xaw ma dañ ko bëgg par amour, xaw ma dañoo bëgg buzz.
Kenn dañoo bëgg a feeñ ci télé.
Waaw, xëy na tamit loolu la quoi. Xëy na.
Wala aussi beneen question, est-ce que duñu gis ne dañuy gis kenn dugg ci théâtre bi, quelques mois après ñu gis ko ak oto muy dawal? Ñu ne certainement peut-être am na xaalis.
Dëgg ma ko de wax lu moo ne dafa maanaam dafa dem ba à la fin série théâtre dafa dee. Théâtre amatul. Boo xoolee Soleil Levant, Soleil Levant bu mu soog a jug. Soleil Levant bu ñëw troupe théâtrale bu ñoom Sanex bu mu jug ak léegi dëkkatoo sax Soleil Levant, ñëpp ay série la ñu nekk léegi. Sanex mu ngi si série, Cheikhouna mu ngi si série, ñëpp ñëpp ñëpp, Soumboulou, ñëpp mu ngi si série. Parce que
léegi Soumboulou léegi mu ngi sëy.
Mu ngi
Waaw, moom def na benn pause quoi.
Alors ok, alors boo demee série dafa dem ba à la fin ba mu dominer théâtre, ba mu dee théâtre, alors que théâtre est plus beaucoup important que la série.
Maanaam message yi ñu ci
Message yi ñuy lancé ak geste bu ñuy def. Théâtre da ngay yuux, mais série doo yuux. La différence, théâtre da ngay yuux ba mu xam ne kii lu muy wax ni ak xolam lay waxee, lu mu wax ni dafa am fu mu teg.
C'est-à-dire série Luxe bi moo si gën a fës.
dafa am solo. Moo si ëpp, moo si fës.
Moo tax man la, est-ce que du luxe boobu ñu ñuy jaay moo tax tey jeunes yi bu ñu wootee casting, jeunes yi yëpp daw dem?
Non, da
Xam nga man y a des jeunes yoo xamante ne dañ ma approché ne ma puisque yaa ngi si audiovisuel bi, yaa ngi génne télé et tout, certainement yaa ngi xamante ak producteurs yi ak réalisateurs yi, est-ce que dama doomu boole kenn si ñoom? Damay ree, ma ne leen c'est pas parce que damay génn télé di def série, di def émission que xamante naa ak ñoom. Après je leur ai posé la question à savoir lu tax ngeen bëgg a dem defi théâtre. Ñu ne ma ah, foofu da ngay am xaalis.
Est-ce que certainement da ngay am xaalis?
Non, ils n'ont rien compris.
Comprendre.
Ñoom, ils n'ont rien compris. C'est-à-dire, Fatou, média série yi nii dafa bari ay secret. Fatou, da ngay gis tey ku dugg série def benn épisode, ñaari épisode rek, nga gis suba mu daw ay 4x4 wala ay Range Rover, et cetera.
Dugg si jet set bi, guddi bi.
C'est-à-dire boo xoolee ba ci biir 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 biir, dafa am lu mu ci làq. Am na ñoo xamante ne ils n'ont rien compris, mais am na ñoo xamante nag dañu bëgg dugg si série yi pour juste feeñ ci télé bi, ñu xam leen di kii mooy diw, kii mooy diw, kii mooy diw. Mais gis nga, carrière boobu noonu du gudd, carrière bu gàtt lay doon. Ana série xaw ma Nafi, ana Nafi.
Nafi.
Nafi léegi déggatoo ko fenn. Épisode bu jeexee, maanaam seen kii bi bu jeexee, pour ñu renouveler waat la encore day def ay problème, parce que dañuy xam ne yow instant yi nii lu ñu soxla ci yow am nañu ko, visibilité bu ñu am soxla ci yow am nañu ko, vue bu ñu soxla seen YouTube am nañu ko. Ils n'ont pas besoin de toi. Mun nañu la fay ay sagaru xaalis yoo xamante ni bu jëriñ dara, mais juste yow pour nga feeñ ci alors que tel n'est pas le cas. Ñi ne wax loolu, ils n'ont rien compris. Yu bari même man seen daf may dal, am na ñu may envoyé message, ñu may woo.
Di la laajte.
Mais tey da ngay publier casting ci tel tel âge, tel jigéen tel lañ soxla femme, mais xoolal jour casting ci y a centaine de personnes nga fay ñëw pour lan?
Pour lan? Ah, pour am xaalis.
Non.
Non, est-ce que xaalis baa ngi si?
Ah.
Est-ce que xaalis baa ngi si? C'est la vraie interrogation. Est-ce que xaalis baa ngi si? Comme ni mu la ko waxee léeg-léegi rek, xëy na léeg-léegi xale yu jigéen yi bëgg nañu fës, bëgg nañu def buzz, wala xam nga bëgg.
Il paraît que booy génn télé da ngay gaaw am jëkkër.
Waaw, non, booy génn télé moom, benn célébrité moo lay gis rek, mooy def si ay millions pour quelque benn durée de temps bu ndaw, parce que Waaw, ak ay conditions, parce que gis nañ ko si ay cas yu bëri.
Ak ay conditions.
Ak condition.
Ak ay conditions. Nit mënu la gis si télé bi, jox la ay millions, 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 mu ne la am jëlal, may naa la parce que di nga feeñ si télé. Dafa yomb, dafa yomb. C'est-à-dire dafa am lu ci nekk rek, xam Non, non, dañu lay proposer lii.
Comme lan, comme lan? Dafay baax nit ñi xam
Yow, c'est-à-dire yow boo gëmoo sa dignité, gëmoo sa bopp, yow gëmoo sa dignité, gëmoo sa bopp, jaay sa ngor kii, di nga tekki fat fat dans 2 mois, dans 3 mois, dans un an, si condition yi ñu lay teg.
Da comme li nga wax, su ma comprendre, après Amadou dina wax moom en tant que jeune, mooy ça veut dire que si condition yooyu noonu boo ko nangoo, en quelque sorte tu perds ta dignité.
Tu perds ta dignité.
En tant que femme.
Da ngay, non, en tant que femme da ngay jaay sa dignité, da ngay jaay sa ngor ngir xaalis. Gis nañ ko fi am paga, waaw, gis nañ ko fi parce que tout récemment am na casting bu ma mujjee dem, kii PDG bi sama xarit la woon. Donc vu que je suis dans le média, affaire yooyu noonu, mu expliqué maay moom tam am na site télé, si télé mu organiser casting pour ñëw foofu noonu, affaire yooyu noonu. Mais beneen ndaw si moo fa nekk di raconter casting bu mu def ba ñu jël ko. Mais après, ah, si ginnaaw casting boobu noonu dañu ko proposé ay yeneen ay yeneen. Xaalis baa ngi nii, nii ak nii ak nii, nii la demee. C'est à toi, c'est à prendre ou à laisser. Ak yu bëri bëri bëri. C'est-à-dire du lépp la ñuy wax na, mais gis nga dañu war a def at ndax dañu war a def attention, waaw.
D'accord, léegi Amadou, yow en tant que jeune, parce que su ma la comprendre mooy que ni yow tu préfères temps bi ngay passé di seetaan ay séries, nga dem defi ji ko ay recherche. Lu tax ce choix?
Waaw, parce que loolu sama copain yi may toogal sax xam nañ ko loolu si man. Waaw, parce que man damay bëgg di ressourcer wu trop si ay information wala ma dem yokku ji sama xam-xam. J'aurais préféré loolu par rapport ak, parce que tey ji théâtre yu léegi yeetewul, éduqué wul. Waaw, pour man yu si bëri kon bokk doo généraliser yëpp, mais yu si bëri. Waaw, parce que boo xoolee ba seen contenu sax dafa des.
Dafa des, contenu bi dafa des.
Waaw, contenu bi dafa des parce que ñoom seen message yu ñuy lancé sax, ñoom au finish doo xam ban finalité la ñu bëgg servir Sénégalais.
Boo pare mu bëri nag ay faux raccord. Ay faux raccord am pagaille, yëpp ay faux raccord nga xam ne nii c'est pas professionnel. Non, c'est sérieux, yëpp ay faux raccord.
Man mënuma comprendre. Yow nga ne da nga bëgg def cinéma. École des beaux-arts mu ngi fi. Xam nga tey jii métier boo bëgg def, métier boo bëgg exercer, il faut nga dem def jàng si, waaw, am si xam-xam, am si ay notion yoo xamante ne tey jii kii di nga xam ne kii bu toogee du autodidacte. Comprendre nga? Mais tey jii da ngay gis benn jeune am na benn corpulence wala am na benn affaire bu nekk si moom rek, benn producteur Waaw.
Jantal na, boo na. Wala ko jigéen ki sexy na.
Waaw, xam nga ñu toog si télé yi di màcc tuñ, affaire yooyu noonu.
Yaa ngi tooñ de.
Ah.
Yow doo màcc tuñ?
Non. Non.
Doo jaay taar comme ni ñu koy waxee.
Non, man moom du ma jaay taar parce que fu ma jóge moo tax man Arafat laa jóge. Comprendre nga? Ñun ay tànk yu pënd la ñu xam, kaj yi fii yooyu noonu, ñun yooyu noonu la ñu xam quoi. Waaw, peut-être nag parfois nag bëgg nañ dund bu luxe, mais toujours tamit un jeune boo bëggee tamit benn avenir bu baax, da ngay jéem a génn sa zone de confort.
Comprendre nga? Parce que tamit am na yoo xamante ne du la apporter dara. Waaw, dëkk si ay restaurant wala ay piscine wala yeneen ak yeneen, du la apporter dara. Waaw, parce que jeune tamit boo bëggee réaliser sa avenir, il faut que nga nekk tamit si loo xamante ne peut-être tey jii di nga si dans l'avenir.
Dina la jural dara.
Voilà, dina la jural dara parce que
Léegi yow da nga jàpp ne kon série télévisée yi ñuy def nii, maanaam jëmalewul fenn la jeunesse.
Waaw, yu si bëri seen contenu moom, man ak gisuma njëriñ bi. Parce que la fois passée, am na ay temps gisoon ngeen fi benn épisode bu gars yi doon publicité, après benn femme di sumi njiital kaayam. Après heureusement boobu noonu sax waa Jamra ñoo si mujjee teg seen tànk, saisir waa CNRA. Après film boobu noonu bu dawoon tey jii, lan la ñuy jàngal suñu jarbaat yi, wala lan la ñuy jàngal suñu rakk yi? Surtout ñun suñu secteur yi nga xamante ne prostitution dafa yomb. Comprendre nga, ay affaire de banditisme tamit dafa yomb.
Non, yéen moom ay kaa ngeen, waa Arafat, Grand Arafat. Fexe leen ba bu leen ma koj nag. Mais yéen moom seen, yéen moom ay kaa ngeen.
Waa nag, mais nag nu mu amee tamit loo xamante ne tamit c'est banni par la société, mais tamit noonu la amee ay jeunes yoo xamante ne ils sont engagés.
Am nañ ay
Grand boo demee di nga fa fekk ay médecins, di nga fa fekk ay avocats, di nga fa fekk ay transitaires. Mooy loolu quoi. Comprendre, parce que tamit dëgg la, am na ñu def nii, mais tamit am na ñoo xamante ne sur le bon chemin lañ nekk.
Tegu. Ñu leen di encourager bu baax tamit na ngeen topp le bon chemin boobu parce que
noonu. En plus am na ñoo xamante
Te développement boobu noonu sax commencé na fa. Am na jeunes yu bëri yoo xamante ne wax dëgg Yàlla instant bi ñu ngi entreprendre seeni projet. Xam nañ lu ñu bëgg. Am na ñoo xamante ne ñu si bëri commencé nañ génn si yenn yi quoi.
Yenn yi.
Waaw.
Nga jàpp ne daal
Parce que tamit damay bañ tamit toujours tamit image bu gars yi doon collé démb Grand Yoff, ñu foog ne ba léegi moo fa nekk. Waaw, parce que man mii di wax ak yow, dëgg la, Géejawaay laa juddoo, mais Grand Yoff laa yaroo, fa laa màggee, fa laa defee sama lépp, sama cursus scolaire yëpp fa laa ko defee. Waaw, ba tax na tey ji ma mën a toog di waxtaan ak yéen. Ok.
D'accord, léegi nag comme ni ma leen ko waxee, yéen ngi seen émission Sunu Kaay yi. Tey ñuy waxtaane li nga xam ne mooy série télévisée yi ci askan bi. Amadou Diallo moom nee na en tant que jeune, série yi moom kiiwu la.
Non, man moom série yi gondiwu.
Du la tardel.
Non, gondiwu ma.
Gondiwu la ndax jëmaloo la fenn.
Non.
Je pense que jeunesse bi aussi war nañoo mën a roy ci yow, parce que DJ Lou aussi il est d'avis, maanaam avant il y avait un message, il y avait benn finalité, benn valeur bu ñu la doon jàngal ci fin wu émission bi, su ma déggee li nga wax, mais actuellement amatul. Et pour toi les séries sont bien. Tey nag da ngaa bëri wax ndax séries yi dañ laa laal, waaye di nga teg de tàcc. Seen grand ban moo ko bëggati blocage bi?
Sama benn grand bu tudd Babacar.
Ni koy woowee Babacar Blocage.
Babacar.
Kon nag Babacar Blocage, may nañ la Mbaye Dieye Faye, yow it kaaga bëgg a blocage bañ lay woowee Babacar Blocage. Donc ñu àndandoo ñun ñëpp bloqué li nga xamante ne mooy série yi nga xamante ne ñoom mun nañ ne déperdition la ñuy gën a wone, su ma leen déggee, que jàngal dara xale yi. Di jëlu sa dernier mot. Après nga tàggatoo nag. Bu gàtt te jóg ci plateau bi.
Waaw, li ma leen di wax rek mooy nañu jàng. Gis nga métier bu ne, da nga koy jàng, xam ko, mun ko, munoo tëb tëb rek nga bëgg a am million si lii, ci yàgg foofu noonu ay at at at.
Mais acteurs yi quand même nag, quoi qu'on puisse dire, ay nañu, am na ci ñu ay bu ñuy jouer moom.
Non, ça xam nga Non, xam nga, tu confonds.
beneen level la.
Xam nga am na ñoo xamante ni c'est don ci ñoom. Nit mun na, acteur bu mag mun na gis Ourey wala mu gis la yow, mu xam ne kii rôle bi bu ñu ko joxee dañ koy mérité, dañ koy mérité sans autant nga jaar casting. Te bu ñu la ko joxee da nga ciy jaar normalement. Loolu don la. Mais bokkul ak ñii di ko jàng wala ñii tëb tëb dugg si rek jàng jàng ba ñu mun ko. Tey xale jigéen yu bëri tey dañu bëgg a xëy xëy rek def si série rek, tekki ci, am ci xaalis, am ci siiw, dem fu ne.
Am si jëkkër.
Dafa yomb.
Waaw, loolu moom
Dafa yomb. Métier bu ne da nga koy jàng ba nga mun ko. Soo ko appliqué. C'est ça, c'est très important. Et en plus
Léegi balaa nga ñuy tàggatoo di jëlu, puisque nee nga côtoyé nga ay réalisateur, côtoyé nga, xaw nga si jàng tuuti, tey lan moo indi maanaam d'un seul coup nga jóge ci pièce théâtrale, dugg surtout ak l'avènement de Pod et Marichou la commencé exploser, maanaam tu as multitude de producteurs, tu as Marodi, Even Prod, Leuz, ay yeneen ak yeneen. Lan moo indi kii?
Xam nga lu war a loolu? Xam nga lu war a loolu? Producteur bi moo lay fësal. Maanaam comme li ma lay wax rek, yow dafa gis ci yow loo xamante ni macha Allah, ah, da lay ne yow su boo paree yow àdduna yëpp moo lay dégg.
Adduna yëpp dégg la te am na moom, am na contact, am na connaissance. Fu mu la bëgg a yóbbu, di nga dem foofu. Il a pas mal de contact. Tey mun na woo Mbarod Pro wala mun na woo benn producteur bu mag, mu boole la ak yow. Mais si bas âge la commencé, maanaam ci moom la commencé, yow ak moom, c'est yow ak moom la yow commencé. Mu woo ko, mu ne ko boy bi dinaa la andi, dinaa la envoyé benn ndaw si nga bokkal ma ko si série bi et cetera. Yow da ngay ñëw, da nga lay recruter directement sans doo jaar sax casting. Foofu laay waxee ñoom, maanaam si producteurs yi la. Maanaam yow dafa am lu ñu lay tagg, boo ko assumé rek di nga.
Waaw, d'accord. Léegi nag, puisque man dama la posé question te tontu woo sama question, amul benn problème. Léegi yow Yow tàggool léegi, man damay jël la Ourey, xëy na la Ourey bu ñëwee moom dina ma tontu.
Maanaam ban question? Ban question?
Di jëlu, est-ce que mën nga tàggoo?
Di remercier suñu téléspectateurs yi, di leen jaajëfal bu baax a baax, dig daje ba suba incha Allah, même heure, même chaîne, ay yeneen thème fii si suñu Label TV seen kaay yi. Fatou, li nga may xoolee, merci beaucoup, di leen jaajëfal parce que Su ma ko voilà, su ma commencé wax nga may xool mel ni doo xoolee sa caméra.
ça bàyyi ma xool sama kanam.
Merci beaucoup, di leen remercier bu baax a baax, dig daje ba suba.
D'accord, donc toujours ñu ngi suñu émission kaay yi. Newoon naa la di jëlu ak la Ourey, ñoom ay kaa lañ. Normalement bu ma xëyee rek jarul sax may wuti kaa, ñoom mën naa leen kaa ñu nekk ci ak suñu jeune bi, donc di en tout cas ku diplômé en logistique et transport, nekk à la recherche d'un emploi, jóge ba Grand Yoff ñëw teewal fi ñi nga xamante ne ñoom ñooy jeunes yi. Mais moom ci li ma gis daal moom série yi kiiwu ko.
Waaw, non, man moom série sénégalaise yi moom pour l'instant nii.
Léegi yow yan série ngay seetaan?
Ko man, non, man sànq nee naa la ko sama man je préféré ma ba Waaw, ma def
Def ay recherche. Waaye Amadou nag da ngay kii rek, mais xam nga ne nag en tant que jeune yaa ngi seetaan série yi ay ñoom Infidèles ak yooyu.
Non, su amul jot.
Yàlla xam ne du ma ko seetaan.
Amul jot.
Dama si am écho quoi, dinaa si am tamit, dinaa si am.
Ay dégg daal nga si am.
Am ay dégg-dégg. Mais am naa samay copains yoo xamante ne damay toog ak ñoom, mais dañ koy seetaan.
Dañ koy seetaan ba léegi yow, puisque man laajte naa di jëlu, mais apparemment moom tontu ma, moom moo ngi si yeneen vibe, moom kaa la. Léegi lan moo tax tey jii nii par exemple ñu jóge d'un seul coup ci li nga xamante ne mooy théâtre, dugg ci li nga xamante ne mooy série, mu def benn boom, mën naa ko wax, au niveau de la population sénégalaise, parce que du jeunes yëpp a koy seetaan? Lan moo indi loolu?
Waaw, parce que boo xoolee depuis l'avènement de Café avec.
Café avec.
Waaw, depuis l'avènement de Café avec, gis naa ne jeunes yi léegi bëgg nañu série. Parce que tamit au moins, quoi qu'on peut dire, série boobu noonu ak Wiri Wiri. Série boobu noonu ak Wiri Wiri. Maa ngi si doon seetaan quoi, mais du mënu ma woon yàqal sama dara. Mais au moins ñooñu noonu dinañ la indil ay, bien vrai que nag parfois dinañ la indil, dinañ la dugal tuuti si fiction. Waaw, parce que dinañ la génneel corniche bi nu mu rafetee, génneel ay hôtel yu luxe. Mais parfois tamit dinañ dugg si ay mayga, dugg si ruqu-ruqaan yi, wan la ay néegu ñax. Parce que tamit vraie réalité Sénégal loolu la. Parce que Sénégal boo xoolee fii nii luxe, boo xoolee bu nekkee 100 %, 30 % yi moo fi luxe, mais 70 % yëpp du luxe. Waaw, parce que tey jii boo demee comme suñu koñ yi Grand Yoff, di nga fa fekk benn mère buy toog si buntu kër gi di jaay gerte caaf. Wala nga gis benn
Est-ce que yéen Grand Yoff du ma leen ñëw seet si sax foofu loolu?
Acca bisimilah.
Def foofu benn cas.
Ñëwal ak dalal jàmm. Boo ñëwee kay xoolal si digg penc mi sax lañ lay teg, si digg yoonu ndox bi. Gis nga ndox bi fu muy aw, ndox buy taw bi fu muy aw. Waaw, foofu lañ Non, si digg bi.
Ci biir ndox bi?
Si digg bi foofu noonu lañ lay teg sax ñu def suñu kaay yi.
D'accord, donc ci kaw loolu toujours yéen a ngi seen émission sunu kaay mun a donc askan wi ak série télévisée yi ni ko nit ñi di dundee. Wo bidik bidik wo badak badak, donc te ñoo simb ci kaay buñ simbo tamit.
Yaa ngi jat de.
Maa ngi jat ne ah, est-ce que du yow laay jat laa rek? Daan nga simb wala daan nga seetaan simb am?
Waaw, non, ba ñuy nekk xale moom foowee nañ ko quoi. Foowee nañ Waaw.
Yow daan nga nekk simb? Yow moom xam naa gaynde nga doon sol.
Non, man maa nekkoon petit lion bi sax. Waaw, dama ko doon rëppatal de.
Da nga doon rëppatal.
Waaw, te koñ ba tam da doon am ay simb.
Waaw.
Waaw, Arafat moom ku xam Arafat xam ko ay simb.
Ak ay simb.
Waaw.
Je pense que quand même benn période boo xam te ne xale yu bëri jaar nañ ci koñ yi tamit, surtout pendant les vacances. Di def ay simb.
Ak surtout tamit si école élémentaire yi quoi. Gars dañ fa doon ñëw di fa organiser ay simb. Waaw, di jaay ay billets 10 dërëm ak ay billets 100 francs.
100 francs.
Voilà.
Moi je pense que loolu dépassé nañ ko, xale yi léegi ñoo ngi ci beneen level la, nekkatuñu si ay simb, ñoom ñu ngi si ñoom série yi di xool kii nu mu sañsee, kee nu mu mel. Mais balaa ñu siy gën a xuus, comme li ma ko waxee, yéen a ngi seen émission sunu kaay yi, askan wi ak série télévisée yi. Ma dalal sama chroniqueuse bi.
Sama xarit bi.
Sa xarit la, waaw. Kon jot ngeen fi xaritoo?
Waaw, jot nañ ko xaritoo de.
Kañ la ñu xaritoo sax mooy sama problème, ak kañ laa ko maa ngi koy door Gis ni.
Kon xaritoo leen.
Musuma koo xam.
Non, sama gain la si ginnaaw caméra yi.
Si ginnaaw caméra yi. Kon ay ca baax na la oreille ay ca.
Maa ngi ziar suñu mbokku téléspectateur suñu Label TV yi, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Di la nuyu bu baax, namoon naa la ci week-end bi.
Naa la raw.
J'espère que aussi tamit y a du mieux, parce que sa vocal dem bi kii wax na ko, DJ Lu wax na ko. Doy na waar trop. Donc nag épidémie la boo xamante ne mu ngi daal askan bi jamono ji. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, teg ñëpp loxo. Ziar leen bu baax, fi ngeen dugg tey am na solo de.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar, mais sauf que rek comme sama baat bi nga wax démb moom, donc mun naa ne samedi ak dimanche bi, comme ni mu ko waxee, j'ai eu du mal à parler. Mais naan naa lem, naan naa limon, naan naa nen, lépp pour respecter rendez-vous tey.
Indil naa la was.
Bu sunu kaay. Indi nga was.
Mais tey da nga kii, da nga woor.
Mun naa ko ndogo.
Waaw, démb kay dama demoon tour bi ma demoon démb, butéel lañ ma ci jox parce que moom mujjee dimbale, parce que semaine passée gis nga ni ma xawee.
C'est que nag waruñu di rater nag, nee nañ leen 10 heures 11 heures. Sunu kaay mooy rendez-vous incontournable de la journée bu Sénégalais yi. Donc il faut ñu def lépp Fii du dëgg.
bu ñuy raam.
Incha Allah.
Ayca kon yaa ngi doon wax ne que dañoo dugg ci thème bu am importance. Lu tax nga ne dafa am importance?
Yoo, bu am importance parce que réew mi fi mu toll nii ak série télévisée yi doy na waar de, te dama yaakaar ne ñoom ñëpp ay porteurs de voix lañu. Comprendre nga, lépp lu ñu war a jàllale ci télévision, famille toog di ko seetaan, war na nekk loo xamante ne nii buñ ko distribuer, famille bi toog duñ seetaan, parents yi duñu am gêne, xale yi duñu werax la ay bët.
Nga ne famille toog di ko seetaan, est-ce que léegi famille dinañ toog ensemble Seetaan série télévisée?
Si, am na. Am na.
Waaw, parce que sax lu mu wax ni dama koy dëggal, parce que parfois nga seetaan benn série boo xamante ne dañ fay wane benn séquence boo xamante ne après bon bi frère ak sœur bi sax rus nañ xoolante ci ay bët. Parce que dañuy wane benn affaire boo xamante ne tamit Waaw.
Dafa indécent. Bokkul ci suñu culture.
Waaw, Rafetul quoi, bokkul ci suñu culture. Waaw, bokkul ci ñun, parce que ñun Sénégalais dafa am loo xamante ne dañ ko gëm. Moo ko ne ñun da respect ci diggante famille. Tey jii nga gis sa bàjjen jox ko cër, wala nga gis sa nijaay, ñun si ay kër yu mag la ñu yaroo. Ñun respect boobu noonu ñun lañ jiital. Moo tax am na yoo xamante ne da ngay kersoo wax sax si ngay toog ak sa kilifa nga koy seetaan. Moo tax tamit comme ni ko sama sista waxee, am na yoo xamante ne gars yi daal war nañ ko raxas ba mu set. Te aussi tamit ONG bu mel ni Jamra tamit war nañ ko mën a gën a dooleel. Parce que am na valeur yoo xamante ne dafa bokk ci Sénégal, yooyu noonu waruñu ko mën a écarter.
Dañu gëm loo leneen.
Voilà, dañuy gëm loo leneen.
D'accord, léegi man la oreille ci li nga wax sànq, nga ne famille toog di ko seetaan. Avant daan nga toog ak sa famille.
Dama daan toog ak sama pap, sama yaay, sama maam.
Ban jour? Est-ce que fàttaliku nga ban jour?
samay nijaay. Effectivement. Dama daan toog, xam nga jotaayu xale yi bu musaan commencé, ñoom may woo kaay, jotaayu xale yi commencé na. Maam Yaxi Laalo moo ko yoroon. Mouhamed Ndiaye mu ngi gis mu nekk tey ji di def revue de presse TFM.
RFM.
Faf tey ji waajuram moo ko yor.
Waaw, léegi théâtre yi.
Donc loolu noonu da nga daan toog sa famille. Mu am benn Waaw, les mardis, les mardis.
Fàttaliku nga ko?
Waaw.
Xam nga dañ daan def Mardi dramatique la ñuy def.
Yéen ñëpp ngeen toog.
Ah, ñu ko doon seetaan boobu, RTS da ko daan jàllale tous les mardis.
Benn télé kese am.
Waaw, benn télé te dañ ko daan seetaan te famille ñoo daan toog di ko seetaan. Comprendre nga, mu nekk loo xamante ne aussi tamit dafa am yu ñu daan distribuer. Mais ay yu am solo yoo xamante ne ni boo ko dégloo da ngay xam ne ñii dañu jóg pour éduquer.
Daan véhiculer.
Mag mi dina ci defaru, xale bi dina ci defaru. Comprendre nga, parce que dañuy lancer ay messages yoo xamante ne leçon la yoo xamante ne foo dem ci àdduna dañ na def ñaari nit yu bon ak ku baax. Parce que kii bu demee am na fu muy mujj, kii bu demee am na fu muy mujj. Yow mi koy seetaan di nga xam ne yoon bi du yoon bu baax, kii fi mu jël mooy yoon bu baax bi, nga xam ne lii fii lay mujj. Donc scénariste yi nga xamante ne ñooy bind yooyu war nañ ci di bàyyi xel. Mais am na yoo xamante ne ñu ngi koy wane jamono ji, man en tant que mag sax ruus naa toog di ko seetaan, parce que am na yenn yoo xamante ne du ma la ko nëbb de, am na damay bañ a wax, mais am na yenn série yoo xamante ne au début da ngay commencer un deux deuxième épisode, billahi ca laa gëj seetaan série boobu noonu, parce que dañ ci wane loo xamante ne man sax dama ko, man personnellement dama ci ruus. Comprendre nga, parce que jigéen bu daan gis baax daan na am kersa di ko nëbb, mais bu ñu demee ba di ko fësal ci télévision, parce que da nga bëgg nax nit, da nga bëgg lekk xaalisam, moo tax nga ne ko dama fii laa toll ba won ko ko. Donc loolu ñaaw na, bu rafetul ci ñu ko def ci ay série comme clip yi. Ah, barki démb teg naa fi benn clip boo xamante ne pour man xale bi lu mu way rek dafay rafet, parce que message yi muy wax la. Mais bi ma tegee clip bi, man personnellement, rediffusion bi ma toogee ak sama famille di ko seetaan, dama rus. Dama ne man maa teg clip bi, te fi ma ko tegee sax dama ci rus man. Donc am na yoo xamante ne man pour ñun war nañ ko bàyyi xel. Askan bi dañuy teg pour yar askan. Yaa ngi dégg, mag war cee defaru, xale war cee defaru. Mais xoolal Daaray Kocc, Xoolal jamonoy tey.
Léegi tey, ban théâtre moo la gën a marqué? Yi ñaar laa koy posé. Ci jamonoy tey ak ñoom Daara Ak troupe kii bi Libidor bi, ban message nga gis ne ñoom lancé nañ ko, mu doon loo xamante ne yow touché na la?
Libidor. Libidor, je me rappelle Malick Ndiaye Fara Cel Cel am na doom bu mu ci juróon, yal na Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana. Koo xamante ne daf doon toroxal yaayam fu mu toll, moom ci boppam Malick Ndiaye doon toroxal yaayu taaw bi. Di ko toroxal tout le temps. Mais taaw bi dem na ba jéngu di waxanteeg papaam. Mais après daf leen a génne. Bi mu leen mu génnewu leen, mais da leen abandonné. Bi mu leen abandonné, dem na ku waajuram génn àdduna rek, mu dem doon sa alal ak sa yaay. Fexe ba indi ngeen jaaroo taal. Yaa ngi dégg? Mais am na message boo xamante ne daf ko ci wane que xale bi, malgré abandonné na leen, mais teewul tey jii bi mu màggee ba tekki, fa mu dem fekkee ñuy toroxal papam, te pourtant da leen a abandonné moom ak yaayam, mais kër ga mu fekk ñu koy toroxal ak ay doomu jiitleem, ba mu demee gàcce boobu moo ko faj.
Sigil na leen.
Loolu Message yooyu noonu dafa nekk loo xamante ne yu ñu war a di véhiculer la, mais pas yi yu extravagante yi nii.
Sigil na leen.
Comprendre nga, sol bu ñaaw, wax yu vulgaire.
Waaw, wax yu
Yaa ngi dégg, solo bu bon.
Mais Là Ourey tamit ñoom, comme ils disent, quand boo leen approché di leen di poser question, dañ la naan mais ñoom ils ne reflètent que li nga xamante ne mooy société sénégalaise bi.
Daggit solo ay daggit. Non, non.
Non, non.
Moi de gis naa loo xamante ne tey jii, ngeen baal ma, tey jii bu ñu demee bay génne ñun, est-ce que ñun ñoo moom ci série yi wala soit téléfilm yi ñuy teg, est-ce que ñun ñoo moom ñuy wax ba mu yàgg génn arme dóor?
Non, non.
Loolu nag keroog la fi am ba léegi nii.
Waaw.
Ba fu njëkkee am, keroog la fi am ba léegi nii.
Ñu génnee arme yi.
Ñaari baat yoo wax arme génn, ñu jam nit wala ñu dóor nit bal.
Parce que boo leen xoolee violence yooyu noonu dafa dem ba reflété wu sax si suñu rakk yi nga xamante ne sax ñu ngi jàng école. Tey ji gis nga tey ji kaaw booy yi nga xamante ne balaa ñu doon tëj saccagé seen classe yi, gisoon nañ ko fi tamit daaw. Am na yoo xamante ne dafay dem ba suñu rakk yi ak suñu jarbaat yi dañuy defe ne loolu noonu moo baax.
Moo baax.
Alors que loolu noonu, image boobu noonu baaxul. Bu njëkk ba ñun école, ñun man maa ngi fàttale ko même CEM ba ñuy soog a def sixième, principal bi daf ñu doon dóor. Mais léegi, mais gis nga léegi primaire, boo naree dóor doomu jàmbur, yaay ji mooy ñëw porte la plainte. Alors que ñoom dañu fa nekk pour éduquer, jox la, waaw, jox la éducation bu baax, parce que am na loo xamante ne si base bi nga ko mën a defaree. Waaw.
Léegi ci kaw éducation bi boobu nga wax, est-ce que jàpp nga ni série télévisée léegi, ah bon, comme ni ñu wax, am na ci ñoo xam te ne à exception près, comme am na benn bu ma si jot a seetaan bu tudd Yaay point zéro, boo xam te ne message bi muy véhiculé mooy un message de la société, doom bu am benn déficience intellectuelle, mooy entre parenthèses ñuy woowee mongol, yaay bi rejeté ko, papa ji aussi, mais mag ji ci boppam, xale bi moo ñëw wax yaay bi benn message bu important. Bon, duñ ci xuus ci biir, mais juste pour dire que am na ñoo xamante ne quand même am na ay sujets yu bëri yu ñu mën a traiter.
Effectivement.
Yu bëri dans la société pour refléter un peu, yee nit ñi aussi. Mais tey jii nii, est-ce que yow en tant que jeune, jàpp nga ne série actuellement yow mun nañ la yar wala mun nañ la yaral sa rakk?
Waaw, mais man gisaguma ko kon bokk. Xëy na peut-être tey ji su ma lu ma focaliser wul si série de carrément la. Mais man tey ji gisaguma si audiovisuel bi série boo xamante ne tey ji mun naa ne sama rakk wala sama jarbaat, xoolal si lii nii, wala mën na ko jëlal si exemple bii nii pour nga mën a defaru. Comprendre?
Ci actuellement.
Waaw, parce que boo xoolee série yi daanaka lépp routine la. Routine la. Lu ñuy joué fii, moom la ñuy joué fële, moom la ñuy joué fii daanaka.
Mais dañ koy xaw a changé rek.
Voilà, dañ koy xaw a changé quoi, waaw.
Léegi luxe bi ñuy jaay, parce que luxe lañ ñuy jaay. Léegi boo xoolee, parce que j'ai eu à faire un peu le tour des séries pour xool, mais da ngay gis ne appartement bu rafet, oto bu rafet, solin bu rafet. Est-ce que tu vois, papa yaay doom amatul comme avant, bu dee dañ ko comparer autour du bol. Xam nga li ma la wax, la vie en famille. Lan moo waral loolu?
Waaw, parce que tey jii boo xoolee tamit loolu noonu yëpp, parce que tamit boo xoolee jeunes léegi dañuy gën a tamit dañuy gën a miser wu si Europe, si les occidentaux, parce que ñooñu noonu am nañu benn dund bu ñuy dund rek. Ñun tam war nañu mun a dem jële ji loolu noonu ñëw indi ko li, alors que non, non. Ñun tey jii suñu série sénégalaise war nañu mën a xaar te comme tey jii benn maison de production jël ay acteurs am yóbbu leen, pourquoi pas ay Mbadakhoune, wala yóbbu leen ay Agnam Goli wala ay Asnda Balla, yóbbu leen si dans les.
Bu may wax ay tur yu ma xamul la, waxaatal ma dégg.
Agnam Goli wala Asnda Balla.
Foofu loolu fu mu nekk?
Dëkk yooyu noonu Fuuta la nekk.
D'accord.
Waaw, Fuuta la nekk. Tey jii mun nañ yóbbu, mun nañ dem ba foofu noonu, jouer fa ay pièces théâtrales yoo xamante ne Ñooñu noonu, c'est typiquement ñoo xamante ne Waaw, Sénégalais.
Sénégalais. Mais est-ce que jeunes yi dinañ la seetaan boo defee loolu?
Boo defee loolu. Mais tey jii ça dépasse si contenu bi. Moo tax toujours contenu bi tamit, gars yi dañ si war a gën a miser wu. Waaw, parce que tey jii n'importe qui mooy jóg mu ne man scénariste la wala man metteur en scène la, te jànguñ ko fenn. Da ngay yor sa caméra tey, suba, ginnaaw suba nga ñëw nga ne man metteur en scène la.
Teg sa série.
Waaw, mais nag du point de vue comme seen réalisation yi wala image yi, wax dëgg Yàlla, ay qualité image yu baax la gars yi di joxe. Mais tamit contenu bi moo des. Tey jii ñu ngi xaar tey jii gars yi comme maison de production bu mel ni Marodi wala ay Evenprod wala SSP, Société sénégalaise de production.
Wala ñoom Sene People bi ñuy jouer le Polygame. Polygame, je pense que quand même xaw nañ góorgóorlu di wane ay messages, di lancer ay messages forts à la population.
Polygame moom
Pourquoi pas tey?
Voilà, ils n'ont pas misé en tout cas sur le luxe.
Waaw, parce que tey jii boo xoolee
Ay télé-réalité lañ def ah.
Waaw.
Télé-réalité la, parce que ñoom ci seen ay ëtt la ñuy toog di ko jouer. Seen ay genre benn sàkket la ñuy toog di ko jouer. Boo xoolee ñoom chaise yi ñu toog ëtt ba, yooyu noonu mooy xew ci biir kër yi, yooyu yu mel noonu mooy xew ci biir société bi. Donc loolu neen da lay war ni c'est un peu pur. Yaa ngi dégg? Mais am na yoo xamante ne pour man di ko jàllale tey jii, comme am na benn série bu bees boo xamante ne maa ngi koy seetaan, rafetlu ko. Lu mel ni série Salma. C'est la première fois ma gis ñu wane ci loo xamante ne c'est un peu positif. Xaw ma nag ñoom fan lañu jëm, mais li lancé bi, ngir Yàlla buñ ko wàcc. Parce que nit la boo xamante ne jigéen mi ngi ci famille di drogué wu. Ah, di def du n'importe quoi, mais bonul. Waaye ki mu dajal tey jii nitu diine la. Yàlla mi ngi koy dimbali pour génne ko ci li mu nekk. Te da yooyu noonu dafa wan ni nit ki kenn waru ko abandonné.
Non, non.
Nit bu demee ci ba jàddu yoon, ah, famille waruñu ko rejeté. Te famille bu ko rejeté, ki mu dajal ci mbedd bu mu ko saay-saayee, kooku mi ngi koy jéem a jubbantiwaat. Yooyu noonu message la yu ñuy xaar.
Sénégal la ngay gis nit jàdd wala nit bon. Nga gis après gars yi gën ko dofloo. Wala gars yi gën ko bonloo.
C'est ça. Daw ko Wéré di. Liñ la naan bul ko daw ba mu xam ko, ndax mën na yokk li koy metti.
Waaw, léegi ñun suñu assistance sociale yi da lay njëriñ. Dañ nee nañu ministère de la santé et de l'action sociale, action sociale yooyu noonu lu muy njëriñ?
Lu muy jëriñ?
Waaw.
War nañoo gën a mën a taxawu askan bi.
Voilà, surtout ñi nga xamante ne tey jii am nañu benn manquement boobu comme seen côté xel wala seen côté yaram, ñun noonu war nañ leen mën a assister. Mais Sénégal fii rek ngay gis ma bokk ak nit mu nekk, Yàlla def, Yàlla teg ko benn handicap, ma koy daw. Wala ma koy daw di ko rusa sa présenté.
Comme série bi nga wax léegi nii.
Voilà, di ko sax rusa présenté samay xarit naa leen kii nii sama rakk la wala sama mag la.
C'est ça.
Dañoo am complexe boobu.
Dañoo am complexe boobu.
Te amaana boo demee sax mën nga leen a gën. Parce que ngëneel ci xol la nekk. Te li gën Yàlla rek moo ko xam.
Voilà, donc je pense que série sénégalaise yi quand même, ñi nga xam ne ñooy producteurs yi, ils ont beaucoup de thèmes yoo xamante ne war nañ ko mën a jël ci biir société sénégalaise bi, fësal ko. Parce que liñ ñuy jaay, luxe bi ñuy jaay, man majeure partie ñi ma waxal yëpp nee nañ ça ne reflète pas la société sénégalaise. Parce que c'est un petit pourcentage ñoo am luxe boobu noonu par rapport ak li nga xam ne moom la sénégalais yi di dund. Waaw, surtout
Parce que am na yoo xamante ne boo ko fësalee, loolu yaa ngi gën a yokk askan bi li ñuy def pour ñu influencer leen pour ñu def ko. Nit ki bu fekkee da nga gis lu bon, fexeel nga jéem a indi leneen lu baax loo xamante ne war leen ni leen la lii du yoon bi, lii mooy yoon bi. Yoon bi boo ko jëlee fii ngay mujj. Lii boo ko jëlee fii ngay mujj. Ñun message yooyu la ñuy xaar. Mais pas message yoo xam ne da ngay wan nit ki da nga war a sol lu bon pour nga arriver luxe, boo ko deful, boo sañsewul Boo sol déchiré bu yàqu, boo rombee xale ji góor yi duñ la bëgg.
Da nga war a mbaraan.
Donc fii ngay lii ngay nii nga war a def pour mën a jaay sa bopp, pour mën a am nangam ak nangam. Non, ñun xaaruñu loolu.
Surtout li nga wax noonu sax, à part kii nii jàngal boobu noonu ñu ñuy jàngal tamit, man tam maa ngi xaar si producteurs yi ñu lancé ñu comme tey jii suñu jeunesse bi tey jii ñu si bëri boo leen laajte woon le Sénégal vers l'indépendance, mënuñu la si wax lu bëri. Parce que tey jii war nañ jël ay thèmes yoo xamante ne Sénégal ba mu nekkee fi, ñu bëri xamuñu ne Sénégal ak Mali mus na nekk benn. Tey jii ñu jël genre thèmes yooyu noonu. Sénégal ba mu jógee ba avant indépendance nii ak nii, gars yi dem jël ay historiens ñi nga xam ne ay professeurs d'université lañ. Ñu jël ay thèmes yooyu noonu, pourquoi pas ñu koy jàngal, parce que yooyu noonu tamit thèmes yoo xamante ne sénégalais yoo xamante ne ñun peut-être Yàlla may nañ sax am na luñ si jot a xam yu ndaw, mais am na ñoo xamante ne tamit amuñu occasion dem école, wala am na ñoo xamante ne tamit dem nañ école sax, waaw, mais seen jàng soriwul, mais war nañu xam tamit, voilà, war nañu xam tamit seen dëkk, parce que tamit boo xoolee tamit patriotisme dëgg-dëgg mu ngi tàmbale tey ji si nga xam sa dëkk.
Effectivement.
Waaw, tey ji surtout tey ji Sénégal ñan ay ñoom Valdiodio Ndiaye, ay ñoom Majhemout Diop, ñun ñëpp ñooñu ñu si bëri dañ leen di dégg mais xamuñu la noonu. Tey ji boo jëlee ku si mel ni Valdiodio Ndiaye, Porteur de pancarte la woon. Mais tey jii yooyu noonu yëpp war nañ ñu si jàngal. Yeneen thèmes yoo xamante ne tamit, comme tey jii Sénégal, manque d'emploi bi tamit problème la, politique emploi bi baaxul. Mais tey jii war nañ jël ay thèmes yoo xamante ne jeune nan la war a mën a def ba entreprendre benn projet bu fiable boo xamante ne après moom tey jii dina si mën a dund, dundal si ñeneen.
Dundal si ñeneen.
Comprendre nga? Parce que boo xoolee tamit, boo toogee di xaar ni pour ñu embaucher la wala pour nga am benn contrat, du yomb. Mais am na yoo xamante ne yow yaay jéem a demal sa bopp, nga jéem a créer sa propre
Donc yooyu yëpp ngeen jàpp ne mën nañ ko génnee ci série
Yooyu noonu yëpp war nañ ko mën a génne ci série télévisée.
Voilà, par rapport ak li ñu nekk di ñu jaay. Comme ni nga ko waxee, amoon nañu ay Sénégalais yoo xam te ne def nañ quand même ay jaloore. Je pense qu'il y a une série boo xam ne buy démarrer day wax tuuti ci histoire sénégalaise. Je pense Vautour la tudd, si je me trompe pas. Mooy ci buur yi yu yàgg yi. Moom laa gis mu commencé ko. Peut-être après ak li nit yi di wax, ñoom dinañ commencé changer, wan ñu beneen visage, parce que vraiment visage yu ñuy wan, man ñi mën jot a approché yëpp, même ñi koy seetaan, nee nañ dañuy seetaan parce que dañoo bëgg a passer le temps, mais c'est pas que daf leen di jàngal loo xamante ne vraiment lu baax la nii seeni ay doom. Est-ce que tu comprends? Te dafa bëri ay pàcc yu bëri. Tey pàcc bii lañ jëm, mais après dinañ waxtaan ak parents yi, parce que aussi am nañ ci part de responsabilité bu fekkante ne xale yi li koy seetaan ba ci yaakaar ne loolu mooy dëgg daal. Est-ce que tu vois? Comme ni nga ko waxee, am nañ ay grande personnalité. Ñun ñu ngi ci audiovisuel bi, ñoom ñu ngi ci audiovisuel bi. On a eu des DG comme suñu PDG, ñu ngi koy nuyu au passage, Matar Sylla, boo xam te ne il est connu au niveau national et international. Wane comme par exemple genre personnalité yooyu dafay baax ci xale yi, parce que ay modèle de réussite lañu, ay royukaay lañu. Et je pense que loolu moo ëpp importance que duñu wan ay ay tooj ak ay
Parce que
Ay yu kenn xamul.
Waaw, parce que
Te en plus mënuñu daw no naan novelas c'est baaxul, baaxul, xale yi nañu génn ay série sénégalaise bu ñu ko seetaan. Ñun série, ñun sénégalaises yi, ñuy génne yenn série yoo xamante ne ñun sax ñoo raw novelas, te pourtant loolu bokkul ci ñun.
C'est vrai, c'est vrai.
Effectivement, parce que boo gën a gis ma gën a souligner si côté boobu noonu. Parce que tey ñun boo xoolee programme école yi, ñun boo xoolee ñun introduction rek la ñuy jàngal si histoire Sénégal, introduction rek la ñu si jàngal.
Développé wuñu, conclure wuñu.
Non, développement bi moom, wax dëgg Yàlla, amul kii. Ñun gisuñu lu ñu si développé. Peut-être tey jii benn étudiant bu suivre histoire, peut-être tey jii kooku noonu moo c'est te aussi tamit c'est normal moo ñuy gën a tamit maîtriser, parce que moom loolu lañ ja mu si domaine am la quoi. Peut-être mu ngi si def ay recherche ak yeneen ak yeneen. Mais tey jii ñun léegi ñun programme boobu noonu comme que doyul, mais série sénégalaise yi tamit occasion la pour gars yi tamit jouer si, xam nga, ñun tamit ñu gën a tamit xam. Pour tamit bu ñu Yàlla bu defee tamit ñu dem feneen ak feneen, wala ñu mun a toog suñu benn étranger wax ko ñun de suñu dëkk xam nañ fa lii ak lii. Waaw, ñii nii ay ñooy héros yi. Léopold Sédar Senghor, boo ko waxee, dañ la naan moom mooy président Sénégal, moom moo njëkk a nekk président Sénégal, moom moo bind hymne national. Waaw, xamuñu par te xamuñu ne sa Léopold Sédar Senghor mus na nekk kii nii un militaire kii nii, nu mu tudd sax, bokkoon na si kii nii guerre kii nii, mooy première guerre mondiale. Te ñu bëri xamuñu ko. Comprendre nga? Des na yeneen ak yeneen yoo xamante ne tamit gars yi war nañ si mun a jàppale.
C'est vrai, d'accord. Donc suñu temps bi ñu bàyyi loon ci suñu kaay mu ngi jeex. Amadou, ñu lay jaajëfal bu baax sa teewaay. La Ourey, mu bàyyi la nga tàggoo te bul xaabaabal booy xaabaabal.
Non, man du ma xaabaabal, juste que damay lancer benn message bu ndaw rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy réalisateurs yi ak ñi nga xam ne aussi tam ñooy scénaristes yi, ñooy bind film yi. Nañu def très attention et puis ñuy xalaat suñu éducation njaboot. Xam nga, parce que tamit am na yoo xamante ne ñu koy wan, c'est pas important. Yaa ngi dégg, lu ñu bëgg mooy ngeen di wan askan bi loo xamante ne nii ay réalité la, mais pas ay ku jekku arme mën ngaa rey nit, wala kii war na mën a mer rek jam nit, xale bi war na mën a def lii rek dem xaru. Donc yooyu noonu rafetul. Bugg soxlawuñu image yooyu. Li ñu soxla mooy cosaanu réew mi ak éducation xale yi, fan la ñu jëm ëllëg. Loolu la ñu bëgg ngeen koy véhiculer, mais pas yoo xamante ne nii bon, c'est du n'importe quoi. Ngeen jéggal ma. Yal na Yàlla jàppale leen ci seen ay
Mënoo pare tey, loolu mooy sa cri de cœur wala coup de gueule?
Yii bi ni ma xëyee tey neexuma de.
Loolu lan la, lu xewati?
Benn chauffeur.
Moom chaque jour kaa la, moom chaque jour buy xëy day am ay kaa.
Yàlla bu ma yeewoo, yeewu naa ci jàmm ak salaam. Mais bi ma duggee ci texte bi di liggéey si, li ma dégg metti na ma ba ci kanamu Yàlla. Parce que mënuma concevoir nit ki jógee ci fi mu dëkk, dem ci benn station pour jël clando pour dem.
Sébikotane. Yaa ngi dégg? Mais clando bi mu jël da ko ni même damay jaar nu mu tuddati, Diamniadio, am lu ma jël Ñu dem, waaw.
Clando bee ko ko wax.
Mais moom ak benn waay ñoo nekk ci biir taxi bi. Ñu demee, nee na paaka la ñu xottee ay yéreem. Agressé ko, jël li mu yor ba pare violé ko. Ñoom ñaar ñëpp yekk ci kawam. Lu metti nag laa lay wax. Ndaw si bi muy wax di jooy, yow mënoo woon comprendre sax kii lan lay wax, tellement que lu metti la. Lu metti la ba ci kanamu Yàlla.
Lan ngay
Te tey jii mu ngi nii, daf ci jëlee ëmb. Daf ci jëlee ëmb te famille comprendre duñ ko. Te li ma gën a metti Sénégal mooy da ngay am naqar, ëllëgee ñu xool lan mooy solution bi, mais dañ lay gën a banaliser. Te yooyu ñaaw na, moo tax nit day am lu ko naqari fii ba muy génn àdduna du ko wax, parce que amul ku ko comprendre. Nañu dimbali jigéen ñi. Bu ngeen nekkatee ci biir oto, bu fa ay góor kese nekkee, bu leen fa dugg.
Surtout yenn heure.
Am na sax jigéen ñoo xam ne ñu ngi ciy rax léegi, mais ngeen def très attention, di xool bu baax li ngeen di def. Dëkk bi jaxasoo na.
Di moytu heure de crime yi.
Yenn heures yi même bëccëg sax dañ la ciy lor. Donc yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Ma la delloowaat sa antenne balaa temps bi duñu gën a kii.
Amadou, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, ok, di la jaajëfal Fatou aussi tamit, di lancer wàlla tamit message pour gars yi nga xamante ne ñoo gérer affaire production série sénégalaise yi tamit, ñu gën a tamit góorgóorlu si contenu bi. C'est vrai que image yi mu ngi rafet, production yi tamit mu ngi multiplier wu, mais tamit nañu gën a góorgóorlu si loolu noonu quoi. Waaw, di si profité tamit di la remercier, di remercier seen waa kër gi yëpp. Waaw, di jaajëfal sama rakk, sama xarit, sama turandoo Amadou Diaw. Waaw, moom mu waral lii nii tey ji. Di aussi remercier waa tamit sama waa koñ, di remercier sama waa famille. Waaw, di ko bisaat tamit, di jaajëfal sama yaay bu baax a
Sama yaay ju baax ji moom. Jaajëfal na yaayam. Yaay booy ko, ñun tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la sant, di la gërëm, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne tamit ñoo toogoon di seetaan sunu kaay. Duñu di leen di jox dig daje suba à la même heure, 10 heures ba 11 heures, ci beneen thème. Ñu yendoog jàmm.
Merci.